أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di ànd ak yéen ci tontu laaj yi tey jii di àjjuma 26 ci weeru rajab 1446 hijriya, dëppoo ak 16 ci janvier 2026. Ñu ànd sant Yàlla sunu borom, fas yéene tontu yi fi rot ci ay laaj, tàmbaleeku ci laaju Sëriñ Moxtar Jóob bi. Jullit bi dund ci réew mu mel ni Sénégal, ñu teg ko ay impôt yum war a fay ci liggéeyam ba noppi azaka war ko, ndax dana dagan buñ ko laajee am amam num toll pour xam ñaata la ñuy jël ci moom impôt, mu nëbbu am amam, wax la gën a néew lam am? Ngir tontu laaj bi dañuy fàttali bu mbir yi noso woon dox nam war a doxee, ay jullit jullit yilif leen di leen àtte ci àtteb lislaam, kon lii ñuy tuddee impôt yu baree bari dana teggeeku ci kaw jullit ñi. Ndax jullit bi bam génnee asaka, bam taxawee ci ay warteefi alalam di joxe asaka, bu dee baykat, bu dee sàmm, bu dee kuy liggéey beneen liggéey di ca am dara, waaye di joxe sadaqatul fitri muy azakay murum koor. Bu fekkoon ne nos gi war a am am na, mbir yi di dox ci ni ko lislaam bëggee, azaka yooyu mooy dem baytul maal, nekk ci loxol amirul muminin, mën a dellu ci way néew doole yi, mën a dellu ci soxla yi nga xam ne askan wi daañ ko soxla ci seeni dëkkuwaay ak seenu dund. Loolu dana doy walis ay impôt. Lu dul rek suuf soo xam ne wala barab yoo xam ne nguuru lislaam gi ci boppam moo ko yilif, jox ko ay nit ñu di ca liggéey, am lu mu leen cay laaj, loola it war a dellu ca moomeelu jullit ñëpp muy baytul maal. Amma ni yëf yi doxee ci sunu réew mi ak réew yu bari ci sunu jamono jii, jullit bi dañ koo bàyyee diineem, digganteem ak boroomam képp la. Bu julleeg bu julliwul, bu wooreeg bu wóorul, bu joxee azaka ak bu ko joxewul, bu xajee màkk ak bu ko xajul, kenn ku nekk da ciy dox digganteem ak boroomam kem ak ragal yàllaam tax muy joxe ay farataam. Ku sàggan sàggane ay farataam, yoonu nguur, yoonu kilifteefu réew mi nekkut ci. Moo tax jullit bi am diine di sàmm waxtu yi julli, yemut ca sax waaye di naafila kem kàttanam, di sàmm weeru koor, lu mu mën ci koori naafila mu boole ko ca, bu ko xaj waree mu def ko, wala sax mu def defaat boole ko di umra kem kàttanam. Naka noonu bu asaka jotee mu génne asaka, bu murum kor jotee mu génne ko jox ko fa ko lislaam joxeloo. Yemut ca kum mën a dimbale ci alalam ak jëf ju baax ju mën a jëf ci alalam ci mboolem bunti yiw yi mu di ko def ngir Yàlla. Loolu la jullit bu nekk war a taxawee kem kàttanam. Laaj yi ko nguur di laaj nag, impôt lay tudd ak beneen tur bu mën a tudd rek, loola da cee am loo xam ne lu mënta ñàkk la ci ni mbir yi di doxee. Loolu benn jullit sañu la def ay pexe ak nëbbu amam ngir mucc, ngir bañ koo joxe. Am na ci loo xam ne nag xeetu noggatu ak néewal doole moo ko fi teg. Moo tax boroom xam-xam yi lislaam yi seenum njàngale dañuy wax ne bépp impôt yu niroog yooyu yi ñuy laaj mu war a dem ca keesu buur, loo ci xam ne lu tegu ci yoon la, njariñ la ci ñëpp lay dellu, rawat na bu amul yàq doxinu réew ma, jafe-jafe yu bari am, loolu ñëpp dañ cee war a tënku, kenn sañu koo teggi.
Loo ci xam ne nag ci noggatoog jaay doole, waaye lu mënoon a ñàkk la, bañ ko joxe it mën naa am demul fa mu war a dem, wala amalut kenn njariñ, te bañ gaa joxe doonutoon yàq dara. Loola ku ko mën a teggi def say pexe ba bañ koo joxe, amoo ca benn bàkkaar. Ci gàttal daal, lii bu leeree mbokk mi laaj laaj bi dana dégg bu baax a baax tontul laajam ci biir leeral yi. Impôt yi askan wi di fay, ci la ñuy defar yoon yi, ci la ñuy taxawal ak di ci doxal barabu fajukaay yi, ndox yi nit ñi di naan, courant yi ñuy jëfandikoo, ñi yor wàllu sécurité réew mi ak yeneen liggéey yi ñu di leen ci fay. Yooyu yu mënta ñàkk la. Moo tax daal impôt feek doonul ak noggatoog jaay doole, kenn ku nekk ci réew mu mën a nekk da caa war a tënku di ko matal kem nañ ko ko laaje. Wallahu a'lam. Ñu bàyyi xelit ne loolu yëpp nag li ñu ko yóbbee mooy ñàkk dox ca na ko lislaam bëggee woon. Waaye bu mbiri doon dox lislaam di doxal, azaka yi doy na walis impôt yi. Réew mu mel ni Sénégal, bu nawet wàccee, usines yu mag yiy jënd gerte ak ñi ciy liggéey, ñaare buñ xamul léppit li ëpp ci lii ñor ci gerte xam nañ ko. Bu ca asaka génnoon rek, loolu ay milliards yu baree bari la. Rawat na yeneen yi fiy ñor, lii ñor ci réew mi ci ceeb ak ci dugub ak yu mboq ak ci ñebb ak yeneen yi ñu bay. Naka noonu li fi ne ci ak jur, bu asaka ji génnoon jaar fa mu war a jaar, alal ju bari la. Ñi fi am xaalis asaka war leen, alal ju baree bari la. Te bu état jubluwoon a nos loolu, lu ko yomb la. Laaj bi Sëriñ Xamdi Fall, imaam boo xam ne day jiite àjjuma, ba muy xutba, xutba gu njëkk a jeex mu toog day ñaan, bu noppee ñëpp wax amin. Waaw, ñu xam ne toogaay boobu li ko tax a jóg mooy rek teqale diggante ñaari xutba yi. Noonu la ko yonent bi daan defee sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du toogaay boo xam ne daa am luñ fa war a wax wala daa am ñaan guñ fa war a jàng. Moo tax foofu digle wuñ fa ñaan, tere wuñ ko fa it. Digle wuñ ko, tere wuñ ko, moo xam ci imaam wala ci maamum. Ab toogaay la rek ngir tàqale ñaari xutba yi. Wallahu aalam. Laaj bi Sëriñ Fàllu Bopp, ndax kurus électronique ak kurus yi ñu gënoon a xam, lan moo ca gën? Kurus jumtukaay la ngir konte. Kii bëgg a tudd Yàlla lim bu bari, bañ a juum, tax mu wut kurusu 100 per wala beneen lim bu ko soob di ko konte ba bu matee mu xam ne mat na. Moo tax ci wet googu mook kurus électronique yi ñoo bokk àtte, ndax moom it day konte. Bu lim ba matee nga xam ne lim bii laa soxla woon mat na. Te boo amutoon jumtukaay boobu mën naa am da nga juum wala du la jàppandi nga xam lim bi nga toll fu mu yem, lim bi nga am ñaata la. Mu des nag nit ñi ku ne ak xaalam. Am na ñoo xam ne xëy na téye kurus ga ci la ñu gën a am yëg-yëgu ñi ngi tudd Yàlla, gën a mën a teewlu, gën cee am xel mu dal, loola mooy gën ci ñoom. Waaye bu dul loolu daal, ñaar yëpp konte ko tax a jóg. Kurus yooyu it balaa muy xew, jullit ñi ca bu yàgg ca jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak la ca topp lañ tàmbale woon mooy lu mel ne ay xooxi tàndarma wala wut ak buum fas ko ay fas yu limu di ko konte seen tudd Yàlla, ndax lim ba mooy bari. Ba xelum doomu aadama gën a ñëw, ñu taxawal kurus yi di ko jëfandikoo ba jumtukaay électronique yooyu doon kurus ba tey xew. Mën naa am sax jamono ngi indi yeneen, wallahu alam. Laaj bi mbokk mi, nisaabu xaalis fu mu toll ak naka la ñuy génnee azakay xaalis? Waaw, nisaabu xaalis day niñ ko yàgg leerale, dafa am ñaari nattukaay yuñ koy nattee, te ñaar yëpp yonantoo ko tuddoon ci jamonoom sallallahu alayhi wa sallam, muy ay dinaar ak ay dirham. Dinaar 20 la waxoon mooy nisaab bi, dirham 200.
Ca jamono jooju 200 dirham ak 20 dinaar tolloo. Tey nag ñu rawante lu bari, ndax bu dee 20 dinaar te mooy 85 grammes or, fii may wax ak yow tey jii njëg gi àgg na ci 6 million yu tegal 814 000, 6 814 000 tegal na sax weccet. Mi ngi gën di yéeg di gën a kawe rek. Te bu dee xaalis ba 200 dirham tolloog ay 595 grammes, njëgg weesoogul 60,000, 60,000. Waaw, moo tax ku ko bëgg a xoolee ci xaalis bi, bu amee 60,000 yooyu ren ba déwén te amul bor bu koy teggil asaka, na génnee asaka. Ku koy xoolee fee it mi ngi noonu, muy 6 814 000 yu tegal weccet. Naka la ñuy génnee asakay xaalis nag? Mooy ñeent fukkeel xaalis bi daal nu mu toll, boo ko defee 40 xaaj, 39 yi yaa ko moom. Benn bi mooy xàq Yàlla jooju tudd asaka. Wallahu alam. Ñaareelu laaj bi, mbokk mi ne daa am ko wax ne ku mer bu fase soxnaam fase ma du tàbbi. Loolu du wax ju wér. Loolu du wax ju wér. Fase moom ki koy def daa kontaan ak daa mer ak fase la rek. Am na ci borom xam-xam yi ñuy wax lu xaw a niroog loolu, waaye lañ ci jublu mooy koo xam ne daa mer ba àndul ak sagoom, nga xam ne xelam nekkatu fi, la muy wax du waxi nit, la muy def du jëfi nit, nga xam ne kii xelam nekkatu fi ngir mer gu jéggi dayo, te loolu yombula am, du ñëpp lay dalit. Waaw, kooku tàggoog sagoom ngir mer, jëfatul jëfi ko am xel, waxatul waxi ko am xel. Waaw, kooku de bu fasee fase mi du tàbbi ci xaal boobu. Wallahu alam. Laaj bi mbokk mi, nisaabu xaalis fu mu toll ak naka la ñuy génnee azakay xaalis. Waaw, nisaabu xaalis day niñ ko yàgg leerale, dafa am ñaari nattukaay yuñ koy nattee, te ñaar yëpp yonantoo ko tuddoon ci jamonoom sallallahu alayhi wa sallam, muy ay dinaar ak ay dirham. Dinaar 20 la waxoon mooy nisaab bi, dirham 200. Ca jamono jooju 200 dirham ak 20 dinaar tolloo. Tey nag ñu rawante lu bari, ndax bu dee 20 dinaar te mooy 85 grammes or, fii may wax ak yow tey jii njëg gi àgg na ci 6 million yu tegal 814 000, 6 814 000 tegal na sax weccet. Mi ngi gën di yéeg di gën a kawe rek. Te bu dee xaalis ba 200 dirham tolloog ay 595 grammes, njëgg weesoogul 60,000, 60,000. Waaw, moo tax ku ko bëgg a xoolee ci xaalis bi, bu amee 60,000 yooyu ren ba déwén te amul bor bu koy teggil asaka, na génnee asaka. Ku koy xoolee fee it mi ngi noonu, muy 6 814 000 yu tegal weccet. Naka la ñuy génnee asakay xaalis nag? Mooy ñeent fukkeel xaalis bi daal nu mu toll, boo ko defee 40 xaaj, 39 yi yaa ko moom. Benn bi mooy xàq Yàlla jooju tudd asaka. Wallahu alam. Ñaareelu laaj bi, mbokk mi ne daa am ko wax ne ku mer bu fase soxnaam fase ma du tàbbi. Loolu du wax ju wér. Loolu du wax ju wér. Fase moom ki koy def daa kontaan ak daa mer ak fase la rek. Am na ci borom xam-xam yi ñuy wax lu xaw a niroog loolu, waaye lañ ci jublu mooy koo xam ne daa mer ba àndul ak sagoom, nga xam ne xelam nekkatu fi, la muy wax du waxi nit, la muy def du jëfi nit, nga xam ne kii xelam nekkatu fi ngir mer gu jéggi dayo, te loolu yombula am, du ñëpp lay dalit. Waaw, kooku tàggoog sagoom ngir mer, jëfatul jëfi ko am xel, waxatul waxi ko am xel. Waaw, kooku de bu fasee fase mi du tàbbi ci xaal boobu. Wallahu alam. Laaj bi Sëriñ Bay Fall, xale bu toll ci ay bëñam di sax, ñenn ñi dañuy wax ne nañ ko takkal ay bëñ bëñu yenn xayawaan yi, mooy tax mu sax ak jàmm te du ànd ak métit. Waaw, loolu gëm-gëm la wala aada la ci ñenn ñi, ba bu xale tollee foofu rek ñu takkal ko yu mel noonu. Waaye dëgg-dëgg lu mata moytu la, lu mata moytu la. Xale bu tolloo foofu leeral ne ay bëñam mi ngi metti wala mettiwut, wala biñ ko takkalagut lii doon na métti, biñ ko ko takkalee métteetul, moom amul ràññee gum ko mën a xamee, wala boo ko xamee it mënut koo leeral. Te li tax mu mata moytu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon tere gu tar takk li ñuy tuddee tamima. Tamima googu nga xam ne ñenn ñi juum nañ ci ba lu nit takk rek ñu ne yonent nee na ku takk tamima bokkaal nag Yàlla, wala ku takk tamima Yàlla bu Yàlla matal ay mbiram ak yu mel noonu. Waaye déedéet, tamima lu yàgg la, lu xewoon njëkk lislaam di ñëw. Niroo nag lii nag, ndax tamima ay béjj nag, ay bëñ ak yeneen ak yeneen yu ñuy jëlee ci àll beeg ci rabi àll yi lañ daan takkal xale. Waaw, jullit daal doy na ko mu saafarawu ci mboolem saafara yi nga xam ne day jonjonteeg la muy saafara te man ca dara ci kàttanu Yàlla, wala bu dee ci ay ñaan mu doyloo alquran ak ñaan yu wér yu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit ñu baax ñi, ñaan yoo xam ne lépp ay tudd Yàlla la, ay dellu ci Yàlla la. Loolu moo gën takk yu mel noonu. Te yenn yi aada ju yàgg la rek, aada ju yàgg la rek. Bari na ñoo xam ne xamuñu loolu, defuñ ko, te seeni xale ngay toll foofu di ko weesu ci lu dul benn jafe-jafe. Wallahu a'lam. Laaj bi sëriñ alxaaji Muhammad Ñang, doom ju judduwul ci yoon, judduwul ci néegu sëy, ak koo xam ne ba muy juddu way juróomu jigéen mi ngi ci néegub sëy, waaye bi mu gënee àdduna ka yoroon way juróomu jigéen war a doon baayam weddi na, dàq na ne moom jurul doom ji, bañ taxawal àtteb sharia bi tudd rëbboo muy li'aan. Ku góor ka gëñ ñeenti ngëñ, juróomeele ko rëbbum Yàlla bu dee li muy gëñ du dëgg ci kawam, dàq ne moom jurul doom jooju. Ku jigéen ki it gëñ ñeenti gëñ ne ko yaa ko jur, juróomeele merom Yàlla bu dee li mu wax du dëgg. Bu waa lislaam day tas sëy boobu, ñoom ñaar ba faw dootuñ mën a dencante. Ku góor ki dañ koy nangul ne doomam ji, doom ji du doomam, jotewul ak moom dara. Ku jigéen ki it kenn du ko gëtën wala nga di ko jàppee ku njaaloo. Loolu ay asaar, ay jeexit la yuy topp ci rëbboo. Waaw, ñaar ñoo ñëpp nag ñoo yem ci wàllu miraas ak yu ni mel. Doom yu judduwul ci sëy lañ. Wallahu alam. Laaj bi mbokk mi nee na ku dul jullit di jaay ndékki, ndax dagan na ci jullit bi mu jënd fa moom ndékki wala daa war dem ci ay mbokki jullitam? Tont li mooy aha kay dagan na, li feeg ndékki la ay kafe ki meew ak yu ni mel la yi nit ñi aadawoo ndékkee, ak bépp ñam boo xam ne dagan na cib jullit mu lekk ko, kooku jullit jaay la ko ak ku dul jullit jaay la ko ñoo yem, dara nekkut ci. Waaw, dafa am ñam daal yu xaraam, ñam yu xaraam moom ku dul jullit bu ko jaayee xaraam na, bu ko jullit jaayee xaraam na. Bu dee yi ñu rendi nag moom ci la lislaam di charte kii rendi na doon jullit wala bu dul jullit na bokk ci ahlul kitaab. Bu dee keneen ku dul jullit bokkul ci ahlul kitaab, la muy rendi jullit sañu koo lekk. Kon bu dul lu ñuy rendi du ñam yu xaraam rek, wala sax bu dee lu ñuy rendi te moom mi ko rendi ci ahlul kitaab la bokk, rawat na jullit la, loolu jënd ko ci moom dara nekkut ci. Dafa am ci jëflante yi, kan moo may ñawal sama yére, kan moo may tabaxal, kan moo may gardel samay bagage, kan moo may dawalal sama oto, kan moo may jaay wala kan mooy jënd ci man. Yooyu nit ak nit la. Lislaam du ci tënk jullit bu mukk ci jullit nga koy seqal, koo ci jëflantel rek baax na. Wallahu alam. Laaj bi sëriñ Muhammad Dem si dafa am ku génn àdduna balañ koy miraas, am ko maye alal ne nañ ko boole ci miraas mi, ndax alal jooju dañ koy yemaleeg alal li néew bi miraas ko nañuy miraase, wala dañ ko war a séddoo yemoo ci. Loolu day dellu ci coobare aji maye ji rek. Bu dee da ko jubloo may njaboot gi war a donnu mbokkam mi wala wëlëram wi, jublu ñu yem ca, ñu séddoo ko comme luñ bokk ñoom, yemoo ci góor ak jigéen ak mag ak ndaw, ñëpp yem ca. Comme moom mooy maye nu mu ko soobee, bu ko neexee it mu ne ni ma ko mayee mooy niñ war a miraase, ku ne lu toll ni xaaj ba muy am ci miraas mi, lu toll noonu lay am ci may gi, ñu yemale ko alal ja ñuy miraas. Kon loolu moom day dellu ci aji maye ji rek, wallahu a'lam. Laaj bi Sëriñ Moustapha Ndong, xale bi gane àdduna samedi ci guddi gi gannaaw bu jant sooye. Waaw, maanaam bu dee samedi jeex jant sono, kon dimanche tàmbali na. Ku ba fajar di xar, ba fajar di xar, ku gane àdduna rek ci buntab ngénte dañ koy yégal ci bés bii di jeex, maanaam samedi. Tey la samedi, jant sono. Ci sharia islamiya dimanche dugg na, bëccëg gannaaw guddi lay ñëw. Bu jant sooy rek bés bu bees tàmbali na. Waaye ci ngént nag guddi gi day ànd ak bëccëg bale di dem. Moo tax ba fajar di xar daal, ku gane àdduna rek da ngay jàpp ne samedi la gane àdduna. Bu fajar jotee nag ku gane àdduna dimanche la gane àdduna, ba jant so ba fajar di xaraat yëpp ci dimanche la, ci ngénte noonu la, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp Sëriñ Baara Mbàkke, lan mooy mbaam xuux mi alquran tere jullit waru koo jëfandikoo? Waaw, loolu def nañ ci ay leeral yu gënoon a yaatu ci bind ak ci wax, tasaaroo woon na it. Waaye ci gàttal, lii ñuy tuddee mbaam àll, mbaam àll, mbaam yi dëkk ci àll bi di yàq tool yi te yor melokaan wu ñaaw, loolu mbaam xoox la, mooy mbaam xooxu àll. Benn rëbbu sañu ko rëbbu di ko lekk, dafa xaraam ci jullit. Mooy xinziir, xinziirul bar, bokkul ak xinziir ahli, muy mbaam xoox yi ñi yar mbaam xoox di yar di ko jëfandikoo. Li gën a wér ci téere tafsir yi mooy ba alxuraan di wàcc booba mbaam xoox, mbaam mi ci àll bi nii ñu naan mbaam àll te mooy ngara, moom la arab yi gënoon a xam. Ñoom ñi alxuraan wàcc ci ñoom ñu njëkk cee jot. Gannaaw gi la yi ci kër yi feeñ. Mbaam bi dagana jëfandikoo boobu amut sunu réew wala bariwu fi. Ñi si daan télé daal ay documentaire danañ koy faral di gis, mu nekk mbaam mu am ay couleur, ay rëdd yu wuute. Loolu bu dee am na ci àllu réew mi bariwu fi. Li ñuy tuddee mbaam xàll, ñi naan ko ngara, loolu mbaam xoox la, wallahu a'lam. Laaj bi Sëriñ Moustapha Ndong, ku génn àdduna ñu toog ab diir door koo miraas, alal jooju mu bàyyi woon miraas guñ ko ndax asaka da cee war. Waaw, bu dee asaka ju ko waroon njëkk muy faatu dañ koy génneel ginnaawam, comme baykat la bu tool ba ñor mu faatu njëkk muy génnee asaka, wala boroom ak jur asaka war na mu door a faatu te génneegu ko, yooyu dañ koy génnee. Wala moom moo bàttali woon sama xaalis nañ ma ci génneel asaka nangam. Amma bu dul loolu faatu na ñu miraas ko déwén wala ñaari at wala ñett gannaaw ga, alal jooju asaka warut ndax moom mi faatu sharia warulut ci moom asaka. Alal ji it ñi ko war a donn donn guñ ko, moomu guñ ko moom gu mat. Dafa bokk charte joxe asaka, alal ji nga moom ko moom gu mat. Waaye alal joo xam ne borom jotagu ci, xamagul sax dana nu muy toll ak yu ni mel, ak moomeel daal gu mat amugu fa, moo tax asaka warut ci. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad Gajaga, kii fàggu alal ci anam goo xam ne sharia gërëmut ko, maanaam ci lu xaraam, ba noppi jël alal jooju di ko dépassé fu baax, ndax dana ca am tiyaaba? Tontu li day aajoo teqale. Am na koo xam ne nam fàggoo alal sañu ko dépassé fenn, fu mu ko mën a dépassé day yokku bakkaar. Masalan kii faat bakkan jël alali jàmbur, ki sàcc, ki jël yëfi jàmbur daal ci xeeti jël yëpp, moo xam da koo nax, da koo ëpp doole, da koo jël ci ñàkk yëg wala ci pexe mu mën a doon, kooku alal jooju benn baat képp la ci sharia di wax ak moom, mooy dellool yëfi jàmbur.
Sañoo koo dépassé ci dara. Bu ko dépassé day yokk bakkaram ak fu mu ko mën a dépassé. Am na koo xam ne nag fàggu na alal ju xaraam, waaye alal jooju buñ ne ko woon delloo ko boroom it mënu koo delloo, du xam boroom wala amul boroom, moom moo ko fàggu ci anam ko xaraam. Ci misaal, koo xam ne day jaay luñ tere, day jaay lu ñuy tere lu mel ne am ñollu, wala day liggéey liggéey boo xam ne daal daganut, mu di ci liggéey di ca fàggu, lam fàggu moo ko moom, ni mu ko moomee nag moo xaraam. Waaw, kooku alal jooju sañ na koo dépassé, waaye nag du ca séentu tiyaaba yi de. Bu koy dépassé daal, maa ngi yor lu xaraam, dama ko war a génnee ci sama moomeel, naa ci tabax jàkk, naa ci defar barabu fajukaay, jàngukaay, naa ko jox ko ko xaajoo, mu génn ci moomeelam. Yàlla ni ko yontu waxee, inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla ki muy nangul ci dépense yi mooy ku joxe lu lew, fàggu lu lew, joxe ko ngir Yàlla, lu la Yàlla di fay. Waaye fàggu ci anam gu xaraam ne danga koy dépassé ngir am ci yiw, dëgg-dëgg Yàlla du fay jëf jooju. Tàqale gi ci ñaari alal yi nag, maanaam ci gàttal, mooy bépp alal boo xam ne bu ko sharia nangu woon ci ki ko yor ngir waru ko yor, moo ko moom waaye waru ko moom, xam na fa mu koy delloo ji, yëfi jàmbur la, jooju laa wax ne kenn du ko dépassé fenn, foo ko dépassé sa bàkkaar gën a rëy. Bu dee loo xam ne nag bu ko sharia nangu woon ci yow it xamut ku mu koy delloo, mooy li nga liggéey ci anam gu xaraam, loolu moom boroom sañ na koo dépassé ci buntu yiw yi, waaye jërul mu ci séntu benn yiwin nag, ndax wàcc na yoon. Ngir Yàlla nangu jëf, ngir jëf doon jaamu Yàlla gu sell, Yàlla nangu ko, dafa am charte, te charte yi dajewul ci moom. Jëpp jëf joo xam ne alal la, jullit war koo jëf ngir Yàlla, na fekk alal ja mu fàggu ko ci anam gu lew gu Yàlla gërëm. Wallahu a'lam.